Kii Yaay Fall la de, doomu Grand Yoff la, ci digg ñàkk tàng bi, doomu Grand Yoff la, dañuy dellu yëpp.
Zarko moo ay tey di def li nga xamante ni mooy cant sargal Maam Borom Daaru. Yaakaar naa ñu doog a am sa Grand Yoff tey, yëg-yëg bi lan la en tant que
Waaw, dëgg Yàlla, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen nuyu yéen ñëpp. Am contentement bu baax nag, ku ne Zarko xam ne doomu Grand Yoff la, doon Baye Fall, maa yar ñu nag, man moo ma yar. Dëgg Yàlla, sama lépp Grand Yoff laa ko defee, aar Grand Yoff, dëgg Yàlla. Kon bu ñëwee fii tey di sargal sëñ bi, dañuy def ànd ceeg moom.
Nooy dundee koor gi?
Koor gi ah neex na de, wax dëgg Yàlla, Yàlla na sax baax. Xool ma rek.
Mais gars yi bëgg nañ la.
Maa la raw.
Serigne Ndeye Ndiaye, sa diggante ak Zarko.
Doo ko bàyyi mu wax ngir Yàlla.
Sa diggante ak Zarko lan la?
Zarko.
Waaw, moom tamit sama grand frère bu baax. Déggoo li ma la wax, Zarko laa ko defee.
Wax na ko léegi.
Grand Yoff laa jàngee, li ma mën Grand Yoff laa ko mënee, ñoo ma dooleel tamit aussi. Mu doon ku baax, dëgg Yàlla, chaque jour tànkam du jóg suñu kër. Ñu ñëw di ñu xool, di ñu jox conseil. Kon bu defee ñun ay jigéen ay rakam dooleel ko.
Muy célébrité, yow tamit aussi ngay célébrité, seen nekk ci koñ bi.
Jàmm neex, gisoo ko, daf ma yab sonal ma gis yi may def. Am na amul solo, yaa ma gën a xam.
Ndeye Ndiaye ak koor gi. Nee na mi ngi woor. Nee na mi ngi dund nii de.
Kuy ndogu li muy wax téye tàndarma.
Mais heure ndogu bi tey la ñu fas yéene. Après koor moom ñu ko génne woon après koor. Lan lañ mën a Lan lañ mën a
Li moom ñu ngi ci koor gi. Mënoo wax leneen lu dul ci koor gi. Day tuub lépp ci Yàlla.
Boo téyee sa tàndarma war a ndogu.
Waaw, Ilaay ni def naa bu leen bëggee Ilaay.
Ay biir. Boy.
Taw feex rek, gën a kontaan ci moom, yokk ko doole rek, yaa gën a xam ca kaw ca kanam. Mbër dafa andi lu bees tax muy lii cant. Waaw, séeréer maam borom daaru, te ñun loolu rek lañu am quoi, ndax weeru koor dañuy weer bu sell, dañ ciy jaamu Yàlla. Moom mu ngi siy profité dem di ci jaamu Yàlla, te ñun tam dañ ko ciy fekk si, waaw.
Mais man ko di waa Grand Yoff man ko.
Maa ko war a waa gars, non, Zarko moo ko waree, ndax dafa dem tukki, dafa 7 ans ñëw andi loo xam ne gisuñu ko woon ci moom, mu gën koo yokk, développé ko. Ñun tamit ñu ñëw ànd ak moom, te dañ koy dooleel nag. Zarko rek lañuy toog, doo xool. Yaa ngi gis.
Terrain yaakaar ndax ku ñu fi woo kenn la doomu Grand Yoff, ku ñu fi woo kenn la champion la, ndaanaan la, muy kan taalibe Maam Borom Daaru Zarko. Mbokk yi, ginnaaw bu mu raaree làmb 7 ans, toog na fi nga xamante ni fa la nekkoon dugg làmb, waaye bi mu ñëwee gis nañ performance, fayda, fulla, jom bi nga xamante ni wane waan na ci làmb. Ba tey li nga xamante ni amoon na ko Grand Yoff au début, mu jëlaat ko Grand Yoff. Tey nag mu ñëw fas yéene defaat beneen acte bi nga xamante ni acte noble la, muy sargal ki nga xamante ni mooy Maam Thierno borom Daaru, ah borom Sikori, ki nga xamante ni ndaw yi ñoo ko bëggal seen bopp, muy Maam Thierno. Koy ñaanal baax a baax, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag Zarko fas yéene ko defal li nga xamante ni mooy cant annuel fii biir Grand Yoff. Ñu ñëw dina xool, fas yéene xool moom Zarko nan lay waajee biir cant ak nan la koy dundee ay mbokkam. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu, ñu waxtaan lan moo war a indi. Yaakaar naa dina dugg dina suñu Zarko, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, kontaan suñu teewaay, di nuyu l'ensemble zone 7 B de Grand Yoff, di nuyu ku ñu rek koo xamante ni sa xel wala sa xalaat wala sa doole ak lépp loo mën a indi si cant gi rek, ci bagage yi, ci liggéey bi, lépp lu ci waay mën a jàpp rek, ñu ci kontaan, di sant ñëpp, di nuyu l'ensemble zone 7 B, surtout la jeunesse de zone 7 B. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, parce que ku lim juum, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi liggéey. Xam nga, góor jàpp ci góor, góor jotale. Moo tax képp ku ci nekk rek sa bopp di liggéey.
Weeru koor lañ nekk, wax naa ko ni Maam Thierno borom Daaru ngay sargal tey. Tey nga demoon tukki, toog ay at nekkoo Sénégal, nga ñëwaat Sénégal, nekk Sénégal, mais idée bi ni mu ñëwee si, parce que bu ma juumee c'est la première fois nga koy dund, lan la idée bi ñëwee si?
Waaw, mais parce que man moom, wax dëgg Yàlla, man ba may jóge Europe di ñëw Sénégal, ñëw ma woon seulement pour bëri tout court, ñëw ma woon pour bëri tout court. Mais xam nga, maa ngi doon waxtaan ak ay nit ñu ma doon conseillé, ñu ngi waxtaan ak man ci loo xamante ni naka la ñuy def ba développé Grand Yoff, naka la ñuy def ba jeunesse Grand Yoff am ci lu ñuy yëngu, naka la ñuy def ba jeunesse boo xamante ni yaa ngi Grand Yoff, Yàlla dimbali la, xam nga, ba nga am ci loo jàpp ba dimbali say waajur, ba ñu génnee si suñu xel yi yenn détails yoo xamante ni mën na ñàkk quoi. Si loolu tamit bokk na suñu xel.
Sa bos jëm ji mel ne Maam Thierno tey nga koy sargal, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, mais ci jëfu kontaan la rek, jëfu xol, xam nga, mu nekk lu mu sentir, xam nga, nit surtout xale, xale moom buy def lu mu sentir du ko def ak xel, da koy def ak doole, parce que lu mu sentir la. Xam nga, ñun xale yi ñu bokk lu ñu bëgg, loolu tax xam nga ñu xam ni moom moo fi nekk koo xamante ni mi ngi ñuy wax dëgg te mi ngi ñuy gindi. Donc pourquoi pas ñu bañ koo sargal? Loolu kese la.
La ma la gën a neex si moom?
Xam nga, ses discours, waxam, xam nga, caractère am, ak gëm boppam ak gëm ni li mu bëgg war na ko mën a am.
Ban jàngat la xale yi war a def si li nga acte bi nga def tey, ban leçon lañ si war a?
Waaw, mooy xam nga, moom li muy wax chaque jour rek mooy xamalan di jëfee ndigal, bàyyi tere, xam nga, fonk yu waajur, fonk waxtu julli, fonk liggéey. Kon képp kuy digal loolu ndaw yi, xam nga, yaa ngi leen di wax dëgg quoi.
Yow nooy dundee koor gi actuellement? Parce que am nga combat sa diggante ak Diène Kaïré si ñu ngi wàllu ñu ko passage tey, nan ngay waajee combat bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, instant bi moom, xam nga, man combat laa am, mooy koor gi. Lu may fexe ba yokk samay point ci borom bi ni combat bu moom
Mais entraînement bi muy demee
Non, mais dañ koy diminuer bu baax a baax a baax sax. Après ndogu rek ñu dem def benn une heure, xam nga, ñëw relax.
Da nga am temps pour ay koor gàll borom woor.
Waaw, mais loolu, xam nga, loolu jeune bu nekk jaar na si, mais après yow da ngay dépassé yenn yi, xam nga, am loo xamante nag yow suñu borom la, du yow nit ñi. Kon donc jarul rendre compte kenn quoi.
Mais kañ nga commencé sentir yow Zarko yaa ngi commencé def koor?
Non, man koor dama ko mos a jox àqam. Moom dalee bi ma xamee sama bopp ba léegi, dama mos a jox koor àqam. Tamit ñàkk woor terewul nga jox woor àqam quoi. Gars yi xam mais koor dama ko mos a jox àqam.
Laaj nañ ko léegi Ndeye Ndiaye Banaya, dañ la koy laajaat sa diggante ak Ndeye Ndiaye Banaya, mu nekk célébrité comme yow, ngeen nekk si comme ni di ko parce que ñu ñëwee tey gis image yi, wane nañ carrément que ni Zarko dafa wàccee boppam, Ndeye Ndiaye aussi dafa wàccee boppam seen diggante.
Ñëw Ndeye Ndiaye sama rakk la moom. Maanaam yii nii ay comme di ko gars yi di waxee star ak yooyu noonu, xam nga lu mu doon, ñun moom doonuñ ci boobu, mais loolu noonu daf ñoo dab. Ndeye Ndiaye depuis xale ba léegi, xam nga, loolu dafa yàgg quoi. Du ay connaissance wu 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, du connaissance boobu, connaissance de naissance la. Amul lenn lu ma koy jaay, moom it amul lenn lu ma war a mën a jaay, lu dul ay doomu grand, lu dul taalibe la ma wan, moom tam ma wan ko taalibe, muy sama rax, sama xarit, ñuy waxtaan, may ñëw seen kër di ko seet si, des fois ñu toog di waxtaan. Ay sama jabar laa ko doon présenté pour ñu xamante, amul leneen quoi.
Waa doo xool moom, yaakaar naa léegi slogan bu bees la. Yéen waa Grand Yoff yéen a génne waaw doo xool. Léegi gars yi ñu ngi xool waa Grand Yoff, ñu ngi nii booy yi sa diggante booy yi Zarko, parce que yaakaar naa booy tamit aussi namoon nañu la. Gis nañu foo génn fu ne rek booy yi nekk si ginnaaw dar la comme dar ma daan sa diggante booy.
Waaw, mais tamit loolu mooy, xam nga, du lu ñu mën a expliquer. Grand Yoff moo ñu boole, dañu bokk lu ñu mënta séddoo. Loolu la quoi, moo tax dañu bokk lu ñu mënta séddoo. Ñun ñëpp Grand Yoff lañ dëkk, zone 7B de Grand Yoff lañ dëkk, te ñoo ko bokk, mënuñu koo séddoo. Kenn mënul beddi kenn ci biir doomu zone 7B yi.
Seen ko am ko
Zarko, muy sa première édition joxe ndogu, nga sargal ko ki nga xamante ni moo di Mame Thierno Borom Daaru. Ku ne dégg na fan yi li nga xamante ni moo di jàppal Baye Fall yeeg Mame Thierno Borom Daaru. Tey lan ngay mottali si yéene boobu noonu nga xam ni maam doon na ko doon def, naan ay Baye Fall yi dañuy woor, duñu woor, yooyu noonu? Tey ban kàddu nga si mën a sànni?
Mais daf ci li muy wax noonu dafa laaj déggin, parce que wax yomb na quoi, mais déggin dafa am solo ci doomu aadama. Parce que li mu wax noonu dëgg bu wér la. Da ngay gis koo xamante ne magum jëmm nekk ci biir koñ wala biir këram, du woor, di xam di naan ak a tux ak a def lu ko neex. Boo waxee mu ne la Baay Faal laa, te kooku lay waxal. Maam bi waxul ñi nga xamante ni dañ koy dund, ñuy dund xaq bil xaq. Maam waxul ak ñooñu, mais folklore yi si rax, loolu ñooñu la maam bi di waxal. Te ñooñu dañoo, nit ñi dañoo war a am déggin, ñoo war a am déggin, te déggin dafa baax ci doomu aadama. Maam ji waxul ak ki nga xamante ni day dund Baay Faal bi de, mu dëgg ci moom, sax ci moom. Maam bi waxul ak kooku de, te kooku it xam na boppam bu baax a baax. Mais ki nga xamante ni nag day dund folklore, day nax nit ñi, di sàkkatoo Baay Faal bi, kooku la maam bi di waxal. Te loolu ñun dañ ko ciy appuyer ba tey.
Naar ñëwal, bismillah.
Ayca Zarko, ginnaaw buñ la nuyoo, dëgg la, ren mooy sa première édition ngay def ndogu yu mel, mais ren tam mooy sa première édition ñu war la taajal ndogu, ngay woor am soxna. Nan nga ko dundee?
Waaw, mais Di xas xalif célibataire yi ñàkk fayda yi, dem leen takk jabar. Samay gars yi dunduñu de.
Looy wax ni?
Gars yi dañ doon foo de. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kooku ren wute na ak yeneen.
11 500. Deey lay leen la célibataire di yow yàlla nañ ci yàlla musal yàlla.
Am na soxna moo tax muy bandi.
Laa xawla wala.
Sëriñ daa mel ni
Mais Zarko tey nga tey Zarko bu ñu xas tey la am soxna.
Sëñ bi moo taxit maa ngi soog a xam liy dund ak liy àddina. Il faut te marier. Ah.
Naa ci mari.
Takk jabar.
Léegi Kaldu, yaakaar naa duñ fi jógee ba dem te duñ ko laaj ki nga xamante ni mooy xaritam di doomu ndeyam, le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Temps yi nag coow li dar na ko trop diggante ñaari doomu Pikine, ñaari doomu Penn Naari, Boy Niang ak Ama Baldé. Ñoom ñaar Modou Lo, kenn xamul kan la si war a njëkk a bëre. Ñu ngi naan Boy Niang, ñi ngi naan Ama Baldé. En tant que Zarko, doomu ndey Modou Lo, lay wax si loolu?
Waaw, man moom loolu moom si wax di ko ñaanal rek ci combat yi mu dugg, suñu borom defal ko ci ndam, di ñaanal adversaire mi jàmm.
Mais ñu bëri ñu Modou Lo dafa am ñuy bàyyi xel.
Mais man moom xalaatu moom wax dëgg yàlla.
Mais Zarko da nga bëgg jël wax waxtaan bi ko limité.
Non, du limité sax, saa yi moom loolu kii yëfam la. Man ay làmb keneen nii dama lay far rek.
Non, ba ci démb dama ñëw gis tribune bi ngay xataraay.
Man Grand rek. Waaw, mais loolu boobu la, c'était le moment ñu jàppale ko.
Kan moo waral loolu?
Parce que dañ ko waroon jàppale parce que suñu nit la.
Da nga sentir ni instant dafa wéet.
Non, ba dafa wét mooy ñu jàppale ko parce que suñu nit la, mais après bu jeexee jeex na. Ñun Grand rek moo ñu intéressé. Ay Modou Lo, Ama yi nii dañ ko lijjanti seen bopp ñoom.
Mais doomu Faalaay beeg Modou Lo, gars yi amateurs yi, parce que ñu doomu diaspora bi yëpp ñu ngi combat
Ah, mais yow loolu du fee sax, parce que yow Balla Gaye jël na fi quatre combats, loolu du fee, du fee. Balla Gaye jël na fi quatre combats, booy na jërë ku si njëkk jërë après mu bëre ak moom, loolu du fee, du lu rëy sax.
Kontaan nañ si yow, yaakaar naa kenn du la gis parce que heure bi jot na. Tey lan ngay wax askan bi, lan ngay wax waa réew mi? Yaakaar naa coow li nga xamante ni askan bi ñu ko doon ci boobu ak léegi, yàlla suñu borom gis na si ndox mu sedd bi jamono ji ñu wax yow ku nekk ngi dem soxla. Tey ban kàddu wala ban message ngay véhiculé?
Waaw, mooy li ma doon wax rek démb ak barki démb, moom laay waxaat tey rek, que ni réew mi ñun ñoo ko bokk, Sénégal njaay ñoo ko bokk. Buñ ko yàq, buñ ko yàqee ñun ñooñ ko yàqal suñu bopp. Ñi nga xamante ni suñu ay mag lañu, seen wàllu wéy na, nañu cadre rek teg ñu ci yoon, ñu defar Sénégal. Loolu kese la. Xam nga jarul muy ñaaw, jarul dara. Mi ngi nii lépp mujjee na ci jàmm, mujjee ci ndox mu sedd. Suñu borom nag dafa xam loolu ba tax mu tombe ko ci koor, fexe ba ñun ñu ne ci koor, chrétiens yi ne ci koor. Di sant suñu mbokku chrétiens yi bu baax a baax, xam nga, di leen baalu àq fépp fu chrétien mënti nekk ci àddina bi, ñu ngi lay baalu àq ci koor gi nu bokk lii, parce que Sénégal jàmm la xam, parce que lii nii yëpp seytaane la. Seytaane fi mu ne moo doon peese boppam biir Sénégal. Fi mu ne yàlla wan na ni ko man maa fi nekk ba tombal ko ñaari koor. Kon ñu ngi dolli sant yàlla bu baax a baax a baax, di gën a ñaan yàlla, yàlla ñu yàlla dolli sutura, gën ñu may jàmm ci dëkk bi ak jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Di naan yàlla ñu yàlla musal ci seytaane bi bu doon dugg biir Sénégal ba yàlla génne ko fi, dimbali ñu. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.
Ma ci ginaar lañ nga tegal.
Waaye man koy sibu ma ay ceebu kii nu mu tudd, jiw boobu, ay ceebu jiw boobu ay Non.
Ay keroog sa kër neex na de. Muy jël njël.
Ba journaliste yi fàtte fa seen caméra. Sama jabar mën a togg, macha allah.
Mi ngi noonu, jërëjëf.
Bëggee sama gars yi.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf, jaajëf.
Jëf.